Va bien.
Ana sa masque?
Mu ngi ci biir saak bi, damaa sonn moo tax su ma wax damay sonn.
Waaw, dafa baax de, masque yi moom dafa baax, del takk masque.
Dama koo fàtte boog ah.
Cheikh Mbaye moo ngi ñëw, dafa ne naa ko jiitu. Ma ne xaaral, bii moom boo ko takkee duñu wax. Gis nga masque yii dafa baax, jàngoro bi fi mu ne dafa doy waar, ndax mën na nekk si yow 2 jours, dégg damaa juum sax, 40 jours du feeñ. Yaa ngi dégg, del takk masque yi ndax affaire bi dafa garaaw te bu la jàppee ah baax na. Man de man moom xaw ma xanaa bu ma amul de, mais bii ma xas ba am nii gis ma mbindeef bu wax ba ma ko dindi.
Waaw, bu ko dindi baax na, man damaa sonn ci masque.
Waaw, man sax balaa ñoo sori ay waxu masque yi yëpp, man l'essentiel maa ngi protéger sama bopp rek.
Cotisé wu ma woon keroog.
Amul lii, joxe sa participation.
Cotisé naa keroog.
Yow xam naa pour koor bi la, bu ñuy wooree dañuy seddoo xaalis bi def ko feet wala def lenn. Moo tax chaque jour ma expliqué, mënu ma nag à chaque fois boo waree cotiser ma la expliqué xaalis pour lan la. Xam nga pour lan la joxe sa xaalis chaque jour rek, xaalis pour lan la, xaalis pour lan la.
Yow yaa lakkale, man maa ko def, man mi fi ñëw fekk ma fi Seex, mais ndax mënumaa wax ak yow.
Man ne du ma lekk lépp, ñu ñëpp ñoo si tolloo.
Waxuma nanga koy lekk, waaye yow. Ay yow moom wax nga dafa
Waaw, kon xam nga ko noonu ngay baax na. Man loolu laa damaa foogoon da ngaa ne xaalis dañ koy lekk, mais comme ñëpp ñoo koy lekkandoo rek.
Asalaamaaleykum wa
Yàllaa la indi, damaa sonn.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Maaleykum salaam.
Oustaz, toogal nii.
Ngeen def?
Cheikh Mbaye, doo ma ne oustaz day ñëw ba mu sóoru.
Ñoo ngi nii rek.
Nga nii.
Kii kan la yow, Cheikh Mbaye?
Ah yi.
Cheikh Mbaye, kii kan la?
Daa bette rek.
Ah déet, nit kenn du ko bettee.
Kii mooy Oustaz Habib. Sama wóllëre woon, sama wóllëre baay.
Ndeysaan.
Ci suñu dëkk boobu Kidira. Xam nga koye bii nag am na lu ne. Am na Mam Ñambaan, am na Xaadim Kaani, am na Ibra Jogoy, am na lépp.
Loo wax ak yow.
Cheikh Mbaye, kii kan la? Maa ngi lay laajte rek ngay wax nii rek.
Danga may déglu. Yaa ngi dégg, déglu ma bu baax.
Su ma ko déggoon dinaa la laaj.
Kii mooy Oustaz Habib.
Papa, na nga def?
Ah oustaz, ah loolu moom lu baax la.
Ci jàmm, sant Yàlla bu baax a baax.
Sant wa.
Ndiaye.
Jóob Jóob Jóob, mbaa bëggoo mburu yow mii. Ah li moom Cheikh Mbaye moom lu nga liggéey ba yaa doo def lu baax, ndax coin bi lii rek moo fi manqué woon. Koo xam ne dinañu yóbbu ci Yàlla, dañuy waxtaanal, ndax sol gu bon bu fi nekkee yu bon ñuy def dugalante bi. Ah oustaz moom yow Jóob moom baax na moom Jóob.
Léegi daal zoo.
Maaleykum. Da ngeen am gan bu bees.
Maaleykum salaam.
Gis nga lu may waxatee ngi nii, ñii ni ñu seytaane. Aïda.
Waa.
Yow gis nga yéen bàyyi leen lu ngeen xewal. Gis nga weeru koor daaw jàllaa bi au yi lañ xewaloon yoo am rëdd rëdd yi, yaa ngi dégg.
Wuy ma, dimbali ma.
Weeru koor ren ñu jël bii nii def ci seen kaala yi nii, ñu dem fële na nu mu tuddati Égypte. Weeru koor déwén moom xam naa indo la ñuy def rek yu indo yi, xam naa beneen déwén bi ñu def ay ngemb.
Yow lu la tax a dof, xamoo ni lii dafa xew. Sa koor ak luy génn, yow wéroo dara. Cum.
Waxuma jàpp na la, lii jàpp la, yaa gën a xam jàpp la, da ngeen mën topp. Waxuma jàpp mën naa ndax jàpp ma jàpp la kay ñii.
Sa yoon nekku si.
Ay Ayda raataato. Baax na.
Maa nu woo leen de yéen.
Ragalal Yàlla, Aïda.
En tout cas daal kii laa leen indil mooy Oustaz Habib.
Ndax Yàlla.
Damaa bëgg fii ñu soppi lépp, ndaxte kër gi lu ne am na fi. Te coin bi moom dañoo war a dellu ci Yàlla.
Waaw oustaz, yow comme nee nga oustaz nga, léegi yow lan nga xam ci loolu yii ñuy sol ni jàllaabe yi di ci def yéene ak yii ñuy téye ni pour loo ci xam?
Waaw sëriñ bi, xam nga fan yi ñu ngi seetlu ci ci xarala yi, maanaam ci
Oustaz, da ngay wax bu baax. Waaw, doo ko wax muy wax bu baax.
Ci réseaux sociaux yi.
Waaw, kon dee ma ko jottali.
Ni xale jigéen yu bari ñu ngi sol jàllaaba, def greffage, ñiy émaayu, ñiy musóor, gàddu kaamil.
Ah.
Te kaamil alxuraan waxu Yàlla, te kaamil alxuraan nit du ko téye te yoroo njàpp, muy benn. Alxuraan nit du ko tari te yoroo njàpp, muy ñaar. Lan mooy alxuraan? Alxuraan Baatu Yàlla la.
Ah, lu ma wax damay laajte.
Boo ko jëlee nga xayma, toll na ci 6666 ayat yu ñu tënk ci 114 chapitre, maanaam 114 saar moo nekk ci alxuraan. Lan la Yàlla wax ci alxuraan? Nan la doomu aadama war a dunde ci nekkinam? Ñaareel ba mooy yii nii colloo nii wérut. Lu tax wérut? Yàlla dafa wax yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ni ko Waxal say njaboot bu jigéen ni leen nañu muur seeni cër ba mu àddu kaw ba suuf. Waaye muur bi
Loolu moom oustaz dogguma la, lu am solo la. Souligné nga lu am importance, ndax des fois nit ñi dañuy toog di woor, di lekk, di sàcc, jënd naan dañoo woor. Loolu dafa am solo. Oustaz bii yii Yàlla may na ko loolu mu dafa am sens ci waxtaan bi noonu.
Noppil.
Est-ce que Est-ce que Cheikh, daanaka sa mbokk bi noppi ya neexut.
Bu ñu paree dinaa la résumer. Noppil rek te ñuy xool. Dama la koo fàtte wax comprendre
Billaay ñu de.
Waaye lu am solo lay wax. Xam nga bëri na ci doomu aadama dañuy yaakaar ne dañuy politiquer Yàlla wala dañuy naxee mbaayee Yàlla wala dañuy challenger Yàlla ci weeru koor.
Oustaz, nga baal ma de, lii de damaa gis nit ñi di ko def rek ma koy def. Yoruma téere Alxuraan de, lii laa yor lii ba.
Waaw, soxna si, soxna
Agenda la yor di yow.
Yow sax.
si, xoola.
Oustaz, xoolal, maa la ko ñaan, lii may ma ko te bi yoon. Yow gis nga da ngeen wow bët, bàyyi na ku ñëw ngeen koy mbaraan na nga jox ma sa numéro téléphone. Yow déedéet, déedéet, dinaa ko wax, bàyyi ma, bàyyi ma. Yow nan la oustaz bi ñëw mu jël ay agenda di ko jox, ana bic, ana bic.
Ay la.
Déedéet oustaz, fii moom dañ la fi at pour nga ñuy waar, bu la kenn détourné nga fi ay waxu far, ay waxu gel. Déedéet, di nga dem kay, di nga rus. Kii wow bët la kii def. Yeggali oustaz, nga baal ma kii.
Yéeme na de oustaz.
Ca la bokk. Waaye xam nga ci li ma doon wax mooy nañu
Bët ba nga dee, jox ma sa numéro, jox ma sa numéro.
Uy ma, ngeen jéggal ma de papa, baal ma de, damaa war a taali ci ndogu.
bàyyi ni. Waaw, ci la ci la ca la bokk ndax baax na ci.
Billaay, baal leen ma de, xam naa ba beneen yoon incha allah.
Incha allah.
Di nga dem. Waa Cheikh Mbaye, kay ma laaj, waaye oustaz bi moom ak jiinam moom, loolu moom oustaz day sol jiin.
Munoo noppi. Faaw nga gàcceel ma.
Waxal ndax.
Oustaz, leeralal ko ci li muy wax ndax man bëgguma kuy jow.
Xam nga Alxuraan dafa wax ni Alxuraan
Négal rek dinaa la résumer lépp, dina nga war a noppi bul ma énervé loo.
Waaw, doo wax ndànk.
Ah.
Waaw,
Alxuraan définirul ci biir Alxuraan ni da nga war a sol jàllaaba, ni da nga war a sol grand mbubb, ni da nga war a sol manteau. Waxul it ni da nga war a sol costume cravate.
Cravate waaw.
Ndax Alxuraan ci dënn la ne, xam-xam ci dënn lay ne. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala ba muy jël Alxuraan di ko wàcce dafa seet ci melo yëpp fan la war a dugal Alxuraan.
Dëgg la.
Kii dañ koy changé. Kii mënul ndax di wax loo xam ne du wax bu baax, duñu xam ndax waxtaan bu neex day wax comme nangul ma yow nangul mënuñoo bokk, doo ma jotal lu mu wax ba pare moom du wax bu baax. Kii dañ koy changé bu beneen.
Duñ ko changé. Boo dégloo ma wax la li mu wax, nee naa la dinaa la résumé, yow yaa teeyu. Nee na jiin bi mu sol du oustaz da ngay sol jiin, du da ngaa war a sol nu ñu koy waxatee cravate, du da ngaa war a sol chemise. Nee na Alxuraan ci dënn lay nekk. Yaa ngi dégg?
Ay Seex, yow lii ma la dee ni nga wax ko oustaz bi nii.
Génnal feneen.
Oustaz, maa ngi jégoon le, kii moo rataxle rek.
Amul benn problème, comprendre na, amul benn problème, amul problème.
Dama ko kaa dee rek mu rataxle wax yow amoo bàmmeelu biir. Waaw oustaz, sa cotisation